Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen présenté saabu bi ñuy wax saabu santana. Saabu santana bi moom day dindi cat, day dindi lépp lu nga xam ne dafa nekk ci yaram te xamoo lu mu doon te nga koy yëg sa yaram, da koy dindi. Day dindi liggéey, day dindi yaram bu diis, day dindi yaram tamit bu tayal. Waaw, saabu bu am maanaa la, moo tax da nga koy sangoo rek ne maa ngi sant. Waaw, bii saabu moom saabu la boo xam ne dafay def ouverture, day rataxal sa digganteeg nit ñi, ba pare daf lay avancer loo. Waaw, te fépp foo nekk tamit saf nit ñi. Saabu bi mooy bii saabu. Bii saabu tamit moom sens rek la lay may, tout le temps sens, foo nekk sens. Waaw, tout le temps sens, mu ngi nii, foo dugg rek sens. Waaw, loolu laal mu nooy avec sens. Da ngay dem a dem sax ba nga naan lii moom affaire bi ni muy yombee nii moom yéem na ma. Moom mooy saabu bi, mooy saabu de sens. Da ngay am sens rek, sens rek ngay am. Saabu bu am njariñ la nag, mu ngi nii. Te tamit saabu bi, saabu santana bi, saabu la boo xam ne dafay dindi siti, di dindi yaram buy tàng, di dindi ay tànk yoo xam ne ni siti bi dakaa jàpp ba muy metti. Saabu bi daf koy dindi. Waaw, day dindi tamit liggéey. Waaw, di dindi ay tànk yu metti, yaram buy metti tamit aussi da koy dindi. Maanaam saabu bu am njariñ la. Képp koo xam ne daal siti da laa sonal, wala ngay gis ci sa yaram loo xam ne nii daal dafa xeetoog wàllu siti rek, saabu bi moom sa saabu la. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sutura bu yaatoo yaatu yaatu. Tey dañuy def émission si di waxtaane. Parfois da nga gis jigéen ñoo xam ne nii tey bu ñu ànd ak seen borom kër, début bi da ngay gis ne seen borom kër da leen di fonk. Waaw, di ànd ak ñoom ci lépp nag lu ñu bëgg, mais buñ demee ba ca kanam, fonkaay boobu yëpp ñu doon ànd ak ñoom, loolu yëpp dañ koy arrêté, di koy menacer si ay menacer yoo xam ne boo deful lii ma takk jabar wala ma def lële. Xam nga yooyu yëpp, xam nga maanaam diggante sëy ak yooyu yëpp ay menaces waru si am. Nit ku si nekk, képp koy nekkal ci àdduna ak ku mu mën a doon, boo koy jàpp da nga ko war a jàpp ngir Yàlla. Boo leen di ànd, ngeen ànd ngir Yàlla. Lépp lu nga xam ne naqari na leen seen diggante ak lu mu mën a doon, loolu li koy faj jafewul, mooy ngeen waxtaane ko. Boo leen ko waxtaanee, ku nekk am reconnaissance ci boppam, ku nekk nga xalaat lan la la waa ji defal, yow it nga xalaat lan la la ndaw si defal, ngeen jàppante si loolu, mu nekk ab kóllëre boo leen teg rek. Bu ko defee loolu day nekk seen diggante loo xam ne da koy sàmm, day sàmm diggante bi. Waaw, te lépp lu nga xam ne ni tamit yow yaa ngi koy def ci ba nga koy bëgg, jàppal ne boo ko takkee da nga ko war a def. Waaw, da nga ko war a def. Da nga war a teral ndaw si ci ni nga xam ne yow mooy say moyen. Ndaw si tamit mi ngay teral, moom it mu jàppale la ci ni nga xam ne yow noonu nga mënee. Nga xam ne kenn ku si nekk du lor moroomam, te ku si nekk tamit sa rôle sa diggante ak sa morom yaa ngi koy def. Waaw, te jigéen noonu la war a comporter, góor comporter noonu. Moo tax parfois da nga gis ne jigéen ñu bari dañuy décourager après bu ñu amee mariage. Nga gis tamit góor ñu bari après dañuy décourager ci bu ñu amee mariage. Te lépp lu nga xam ne jikko la rek am bu baaxul am na ci góor, bu baaxul am na ci jigéen. Waaw, moo tax parfois nga gis nit ku la wan tabe ci bi mu lay bëgg, waaye bu la takkee rek nga commencé di xiif. Waaw, lépp lu mu la war a jox mu ne la noonoo yoruma ko, te ba mu lay doxaan di bëgganteeg yow, di ngoro, lépp lu nga xam ne ni yow yaa ngi ko doon bëgg di ko wax, da nga koy gis da koy def facilement. Mais tey bu takkee rek da ngay gis dafay mel ni dafay yéex. Tey boo ko waxee mu ne la aw ma ko, te da koy am. Lépp loo ko wax pour mu def ko ci yow rek luy jafe lay doon. Moo tax àdduna bi nit ñi ñoo war a gën a suuraale seen àdduna, gën a suuraale lu bari seen diggante ak ki ñuy nekkal, muy ci góor ki, muy ci ku jigéen ki. Waaw, nit ki góor warula bàyyeeku digganteem ak jabaram ci bépp mbaax boo xam ne mu ngi ko doon def. Jigéen tamit warul bàyyeeku digganteem ak jëkkëram ci lépp lu baax loo xam ne mu ngi koy def. Mais parfois jikko yi day wute. Am na ñoo xam ne bu ñu lay bëgg beneen jikko lan lay wan boo xam ne da nga naan bii du bii jikko la ma wanaat ci jamono bi. Waaw, ñii dañuy baax baaxlu, mais buñ la takkee rek wan la mbon. Waaw, ñii namit ci côté jigéen tamit loolu am na ci. Waaw, moo tax parfois souvent nga gis ñoo xam ne ni tamit Ku leen di sonal la ñuy gën a bëgg, nga xam ne faale woo leen si la ñuy dawee sa ginnaaw. Boo leen faalee si lañ lay ñàkk faale. Waaw, moo tax jikko yi bari na lool. Waaw, bari na trop. Moo tax daal kenn ku si nekk dafa war a jàpp te Yàlla tax, fonk te Yàlla tax, ku muy respecté te mu respecté la te Yàlla tax. Waaw, nu mu nit nu mu mën a mel, am na nu mu meloon nu taxoon nga bëgg ko. Noonu tamit moo war a tax nga gën ko fonk tamit ci loolu, te xam ne tamit népp nu mu melaat tamit ci seen nekkin moo tax mu mel ko. Waaw, mais jigéen boo ko toppatoo respecté ko, wala nga toppatoo góor respecté ko, ku ci nekk déggalante kàddu, sàmmante kàddu, sàmmante ci ay wax, sàmmante ci ngor, bu ko defee ànd bi dafay nekk ànd bu rafet. Waaw, day nekk lu rafet. Parfois nga gis koo xam ne ni tey day bëgg a teralee bu ama buy bëgganteeg doomu aadama bi, loo ko xalaat ci wàllu jënd bu neex mu jënd ko. Waaye tey ay bu la dugalee këram, bu la xasee ba dugal ak këram, da ngay nekk nit kuy xiif, nit koo xam ne doo lekk lu baax, di lekk loo xam ne ni tey ba lay jëlee sa kër, façon lekk boobu yow nekkul woon sa lekk. Waaw, nit nag di nga muñ, waaye tamit am na loo xam ne ni parfois doomu aadama yi dañuy am xaalis, mais dañuy mel ni kuy nëbbatu. Moo xam góor bi la, moo xam jigéen ñi la. Yenn saa nga gis góor gu soxor soxore jabaram, yenn saa nga gis tamit jigéen boo xam ne dafay soxor soxore soxore jëkkëram. Waaw, yenn saa nga gis ay jigéen ñoom tey boo leen waxoon ñu ne la man xorom bu may xorom ba may xoromee sama cin sax sama jëkkër du ma ko jëndal sama jëkkër. Nga xam ne loolu yëpp ci wàllu soxor la nekk. Waaw, nit ku si nekk daal gis nga li nga tanee sa morom, de ko jàppale. Kër moom ñaar ñoo koy doxal, moo xam ci xol la, moo xam ci xel la, moo xam ci doxalin la. Moo tax ñett yooyu moo ko yor: ci xol, ci xel, ci doxalin. Waaw, loolu nag buñ ko sàmmantee, lu nekk mu nekk sàmmante doxalin bu baax, bu ko defee kër ga day neex, day neex. Te xale yi tamit bu ñu ñëwee fekk leen si loolu, ay xale yi juddu si, dañuy gis ne kat ah kon nii lañ war a doxalee. Mais parfois bu ñuy ñëw fekk leen ngeen di meroo, doo leen juboo, doo leen waxtaan, nekku leen benn, kii bu toogee fii, kii toog fële, ñoom dañuy defe ne loolu mooy sëy bi. Da ngay gis ne même kër bu dee yow yaa ngi. Loolu moom mooy affaire bi. Tey boo xoolee da ngay gis ñoo xam ne nii duñu waxtaan ak seeni njaboot, te bu ñu génnee si biti waxtaan ak ñi si biti. Duñu réew ak seeni njaboot, te bu ñu génnee reetaan ak ñi si biti. Xam nga yooyu yëpp yëpp nit ñi dañu war a éviter loolu. Kenn ku si nekk sa kër, sa kër la war a doon. Ni nga war a mel ak sa njaboot moom nga war a mooy première balaa nga koy mel ak keneen. Mbaax sa njaboot moo si njëkk, wax lu baax sa njaboot moo si war a njëkk, def lu baax sa njaboot moo si war a njëkk, du dimbali leen ci yoon wu baax sa njaboot moo si war a njëkk. Mais tey da ngay gis ñoo xam ne ni tey lépp lu ñuy def lu baax ci biti lañ koy def, bàyyi seeni njaboot. Moo tax parfois da ngay gis ne seen njaboot dañuy dem a dem ba bëgg leen a rattraper, loolu tëleen. Moo tax nit ñi nañu delloo ci seen xel, xam na li ñuy defar ci seen wet la nekk, foofu mooy début bi. Ñu defar loolu ba pare, leneen lu ñuy defaraat loolu bu boobaa dina yomb. Waaw, moo tax mbaax bi daal na njëkkee ci kër, après bu baawaanee door a biti bi mën see jot. Moo tax nit ñi kenn ku si nekk na delloo si xelam, na delloo si xelam, xoolaat njabootam, xoolaat ñi nga xam ne ni tey moom doxalinam, mu xoolaat ko bu baax. Lépp lu muy doxalee loo xam ne baaxul, moo xam ne ah lii moom baaxul. Lépp lu muy buy nekk ak njaboot, parce que nit ni gën a metti mooy saa yoo duggee sa kër, sa njaboot yi jóg dem. Waaw, te war nga mën a nekk defee d'une sens boo xam ne ni tey boo toogee sa njaboot yi dañuy sawar a toog ak yow. Parfois da ngay gis ñoom ne dañuy jaay jenn jikko boo xam ne nii ba tey nii seeni njaboot yi kenn miinu leen, njaboot yi daal jàmbur la ñu miin. Léegi nag loolu lan lay jur? Soxla bu seen njaboot yi am ñoom duñu ko xam, jàmbur yi ñoo koy xam. Moo tax loolu yëpp na ci gaañi éviter, delluwaat ci seeni njaboot, di leen nemmeeku, di waxtaan ak ñoom. Jar na sax léeg-léeg nga def ak ñoom ay réunion, di laaj kenn ku si nekk xelam, di waxtaan ak ñoom, wàcce sa bopp, parce que loolu moom mooy tax fi nga leen bëgg a yóbbu ñu dem fa. Te lu nekk sax boo nekkee ak ñoom comme noonu noonu nekk ak ñoom ay xarit, day dem a dem ba ñoom dañuy rus a def loo yëg. Njaboot am na nooy mel ak moom rek, day rus a def loo yëg. Waaw, moo tax nañu gën a jàppante, gën a xool tooginu kër yi. Kër yi daal ñu ñaan Yàlla def fi jàmm, def sutura. Tey loolu moom moo doon sama waxtaan. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di gërëm waa Saabu. Sant naa ñi nga xam ne ñoo ñu dédicacé émission bi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla na fi jàmm sax, feebar bi tamit Yàlla na fi jóge.
Ba doomu aadama yëpp delluwaat seen sago ci daraja yenant. Ñu ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa bu ko nit ñi xamoon moom, wallaahi dinañ dawuti ko. Saabu bu baax la de, wallaahi saabu bu baax la. Saabu bi macha Allah, da nga koy sangoo rek féex, da ngay féex carrément, te da lay yombalal yu bëri it li la jafe woon.
Macha Allah, macha Allah, imam, man de gis naa si tan. Waaw, 2 fan yi moom lay sangoo, mais ça va, sama yaram ça va très bien, macha Allah. Yëg naa tan bu baax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, imam.
Waaw, sëñ Moustapha, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, saabu yi ñun de bi ñu jox moom, ah, kii maa ne na de, doy na waar. Moo tax dañ koy coppati ndànk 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 ndànk, nanguñ mu jeex. Ah, depuis bi nga ne woon dañ koy def une semaine, sangu si une semaine, après li ci des ñu denc ko di ko laal di léeg-léeg. Noonu da lañ ko def te gis nañ njëriñ bi tamit. Waaw, ndax ñun moom xaw ma kenn, waaye ñun moom xam nañ njëriñ bi. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Moom, ah, saabu bi moom macha Allah, loolu moom man maa koy confirmer, ndax bi ma koy utiliser ba léegi, ah, gis naa si lu bari. Xam nga tayal gi ma doon tayal yépp, macha Allah, léegi amatul. Sama yaram yi day firi, macha Allah daal. Imam, saabu bi daal li ma ci xam daal zéro.
Dafa saabu bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Saabu bi moom, yow bi ma ko joxee saabu bi, ma ñëw si kër gi, ma dindi ko ñaari tranche, bi ma ko ubbee nii dafa nekk ñaari tranche, ñaari vee daggu vee. Ma jël benn bi, ma ne naa ko essayé, ma sangook si samedi si guddi, dimanche ba lundi. Wóor na Yàlla, billaahi wallaahi taala, li ma doon metti yëgatuma ko sama yaram. Ba pare sama yaram bi oyof, sama kanam bi temps yi laa koy xool na ñuulaay boo xam ne nii xaw ma nu mu demee noonu ndax tàngaay bi. Billaahi wallaahi taala, wóor na Yàlla. Wala depuis samedi ma ko commencé ba tey vendredi. Léegi nii damaa génn, ñu ne ma: "Yow lan ngay diwoo? Dangaa leer temps yi." May leen ñëw leen daal, benn saabu la daal, mooy Tawféex. Tey dem de ci marché bi la nekk.